Asalaamualeykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen chaîne bii nga xamee ni moom mooy MIG TV, di seen boo xam ne li ko tax a jóg, wax naa ko ba tey, du pour génération bii, mais pour génération future bi bëgg a ñëw moo tax seen bi taxaw. Waxuma rek ngir ñi tey jariñoo ko, déedéet, dama wax ngir ëllëg ñi bëgg a ñëw mën ko jariñoo. Loolu moo waral sama kàddu mu di ko yëkkati saa su ne ngir kenn ku ne ci yéen mën ci bàyyi xel. Tey nag ci li nga xam ne ci loolu ñuy waxtaane, day benn waxambaane boo xamee ne Yàlla dénk na ko alal, dénk na ko koom, day jëf lu bari, waaye jëfam lépp ngistal la. Li tax jëfam di ngistal, ndax ay mbokkam, bi ma demee lu gëstu lu na mel, benn mbokkam tàmbalee wax, daf ma am ci keneen ku ma yebal ne ma demal ci moom. Ma dem ci ay kër mbokkam bi différent, ñoom ñëpp benn baat rek la wax, mooy ñun ki nga xam ne mooy suñu nijaay, bokk ak suñu yaay ndey ak baay, jàkk wala juma boo dégg Sénégal ñu di ko tabax, lu mu ca def lu mu ndaw ndaw ëpp na 10 millions. Bu ñu wootee Touba wala Tivaouane wala fenn, mu def ci alal ju bari. Mais ñun ñii bokk ak ndeyam ndey ak baay, wala mu jur ñu, wala ñuy ay doomam wala nangam, amul kenn ci ñun ku mus a taxaw ne diw sàngam dimbali na la. Li tax nag xibaar boobu mu intéressé ma man, mu intéressé ma war ko wax doomi aadama yi, mais il faut que ñu xamal leen lan mooy lislaam. Ma bëgg wax ne ni jaamu Yàlla bi gën a foor mooy jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla ci ay jaamam, mooy nga dimbali nit ñi sa koom-koom bi nga amee. Mais Sénégal ngay gis ñuy jëf ay milliards ci ay juma ak jàkk, ay nit di ko ca def, te boo demee ci seen mbokk yi ak seen dëkkandoo yi, bu ñu añee duñu reer. Loolu yàgg nañ ko wax, di ko waxati, di ko waxati ni Sénégal ngistal bi bari na fi trop, wanewu bi bari na fi trop, tiitaru bi bari na fi lool, te amul kenn ci ñoom koo xam la muy jëf dafa dëppoo ak lislaam. Danoo wax ni dem Màkka du farata ci lu dul ne ki nga xam ne manistataa la ci moom, loo xam ne soo ko mënee lay nekk ci yow farata, mais soo ko mënul du nekk ci yow farata. Mais bàyyi fi say dëkkandoo yi pauvre, amul fu ñu tëdd, amul lu ñu lekk, amul lu ñu naan. Saa bu ne Tiwaawan nangam wala Tuuba wala fenn nga daw def ci ay millions yu bari, te ña nga dëkkal xam nga ne bu ñuy sëkkat rek di faat fa Yàlla. Kii loolu mooy jikkoom te loolu mooy jëfam. Fu mu gis ne bu ñu fa waxee dara mu def fa, ñu tudd ko fa, tudd turam, moom looloo ko intéressé. Mais defal yaayam ni ko jur, wala defal rakku yaayam, wala rakku baayam, wala ay jarbaatam, wala ay sëtam, moom loolu lépp intéressé wu ko. Ci suñu gëstu nag ñu dem ba gis ni moom ci boppam sax seen caatu kër, maanaam moom ñi mu mag ba ca caat ba ca suuf, caat bi nee na ma man daaw de musuma may sax 20. Daaw de ma ne ko naam, mu ne ma kii ngay wax nii man de musuma may sax 20, te saa bu ma xëyee dégg turam yi nii moo def nangam million, moo def nangam million ci biir réew mi. Mbaax ci mbokk lay tàmbalee, mbaax ci famille lay tàmbalee, baax ci askan lay tàmbalee, baax ci xeet lay tàmbalee. Nit dara gënta foor say mbokk, dara gënta foor ñi nga bokkal. Sénégal nag seen jaamu Yàlla yépp lu ci ëpp ci ñoom dañu ko teg rek ci ngistal akum puukarew ak xumbaay ak mbumbaay ak rumbaay. Mais Yàlla rek a tax ci sutura, kenn bañ koo xam, kenn bañ koo dégg, kenn bañ koo gis. Loolu lu néew lu lool la ci jële réew. Xibaar bi nekk ñëw na fi, nu gëstu ko ba am ci lu nu leer nañ, téye genn wàll, wax genn wàll ga. Mu nekk loo xam ne kenn ku ne ci yéen war na ci bàyyi xel. Ni ma ko yàgg di waxee ci samay émission yii, Defuma émission yi pour génération tey, déedéet, dama ko def pour génération future bi bëgg a ñëw, que ñoom lu àdduna jaxasoo jaxasoo, buñ demee seetaani Daouda rek dina tax ñu am ouverture d'esprit, dina tax ñu yeewu ci wàllu àdduna. Ndax àdduna boo fi nekkee da ngay jëf ngir boo fi nekkulee la nga fi jëf nga bàyyi ko fi ay doomu aadama di ko mën a jariñoo. Ñun loolu mooy suñu concept de vie, mais nekkul dañuy wax pour tey wala pour dara, non non, dañu ko indi xibaar bi pour compléter génération bi bëgg a ñëw, ñu am ay références yoo xamee ne ñoom ci la ñuy sukkandiku. Kon gis ngeen ni abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi dafa baax ci yéen, ndax ca ngeen di déggee seen njëriñ, mais aussi dafa baax ci ñun, ndax kuy wax ba mën ko déglu. Mais aussi woote bi ngeen di woote ci bas de l'écran bi pour wax ñu seen mbégte, wax ñu ngeen ko gisee, ni ngeen ko bëggee, li nga xam ne moom ngeen bëgg ñu wax ko, moo tax numéro bi nekk fa. Heure bu leen ñu woowee rek di ngeen ñu mën a jot. Yaakaar naa ni jërë ngeen jëf bu baax a baax.